Actubuzz TV. Mais jërë ngeen jëf mbokki làmb, mbokki amateurs yi. Ñoo amati mbégte, contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax ñoo toog suñu kilifa bu baax, suñu papa Père Modou Bey, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko fan wu gudd, may ko wér. Di ñaan tamit ci axlu làmb, di ñaanal ñëpp Yàlla suñu borom dafa leen jàmm ak salaam. Di ñaanal li nga xamante ne moo dal ci ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers, Yàlla na ko Yàlla suñu borom teggil nattu wi nu mu gën a gaawee, Yàlla defal ko jàmm ak salaam ba mu dellusiwaat ci ay mbokkam, ba mu delluwaat ci mooy ci activité muy ci làmb bi ko biñ ko xamee. Bu dee tamit ci mbirum état, di ñaan état, Yàlla na Yàlla état wàccee njëggal ci kawam bu wér a wér, xam ne nit da nit ku ne day juum. Bu dee tamit ay doomu adama yi mu sekkal mbir mi la, di ñaan tamit ñooñu tamit ñu baal ko te Yàlla tax, te xam ne doomu adama li nga jéggal nga am ci Yàlla. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne caat dinaa fi ginnaaw, Yàlla suñu borom delluwaat seen i njaboot, ñuy tëdd ci lal hôpital, Yàlla suñu borom fëgg seen i bopp. Père Modou Bey, noonu laay def rek di la nuyu, di la siyaare bu baax a baax, di la baalu àq.
Waaw, di la siyaar bu baax Abou, di wax auzu billaahi mina sheytaan rajim, baatu bismillahi rahmaani rahim, ñu commencé si jàmm, mu jeex si jàmm. Di la nuyu bu baax, di nuyu axlu lamb, di nuyu Sénégal, di nuyu Babacar caméraman, di la nuyu bu baax yow tamit, di la siyaare, di nuyu Actubuzz, képp kuy suivre Actubuzz rek, internaute yëpp ñu ngi leen di siyaare à travers diaspora bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di wax si lamb, di yem ci lamb, di am mbégte nag encore di jàkkaarloog, waa di jàkkaarloog yow. Waaw, ndax tamit yow saa yow ma woowee rek damay am sawar ñëw ci Actubuzz, ndax Actubuzz chaîne la boo xam ne bu ñuy suivre la, bu am solo la. Di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ko. Saa yoolu ma wooyee rek damay am yëg-yëg pour jàkkaarloog yow, di waxtaan ci làmb, waxtaan ci réew mi, waxtaan ci jeunesse bi, surtout ñun xam ne ndaw ñi yaa ngi ma fekk ci kër gi. Ndaw ñi ñooñu ñor, surtout ndaw làmb. Waaw, dañoo bëgg làmb avancé. Boo ma gisee may dem rek ci làmb rek, dama lu avancé làmb rek ci lay dox. Du ma xaajale, du ma jaxase, du ma def lu ñaaw, du ma boole ay nit. Su damay bëgg jeunesse bi avancé, jeunesse su làmb surtout, ndax làmb dafa metti. Waaw, làmb dafa metti. Bëgg surtout jeunesse su làmb avancé, jeunesse Sénégal ñu xam seen valeur. Waaw, surtout nit bu xamee valeur lam rek, yu bari da koy jomb. Waaw, te làmb culture la, ñun ñoo ko moom, cosaan la. Kon waruñu ko yàq. Ñun dañoo bëgg tout le temps di ko rafetal, di ko taaral, di wax dëgg te Yàlla tax. Waaw, pour làmb avancé rek. Si loolu si laa lay bàyyee kàddu bi rek, di nuyu samay bokk nag. Waaw, di nuyu waa kër gi. Waaw, di nuyu képp kuy dund làmb rek, muy CNG, di amateur, di fans club, di promoteur, ñëpp rek, di supporter, di mbër, surtout mbër yu ndaw yi. Waaw, nga xam ne mbër yu ndaw fa la lépp nekk. Voilà, li ñu yaakaar yëpp mu ngi ci mbër yu ndaw yi. Kon nag di leen nuyu ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm daal, ba ci kanam ñu continuer waxtaan wi.
Jërëjëf Père Modou Bey, noonu laa waxee tout le temps, nee naa leen kuy dox ci làmb la, di ci wax, di ci xool rafet, ñu ko ci indi, mu yomb nga am ci ay idées yu normal yoo xamante ne tey ñu baree bare bari gis nañ la keroog rek ñoo bokk nekk Kaolack ci làmbu Ndiaga Doole ak Dour Sané bi. Xam nga nga dem foofu tamit, parce que nee nañu làmb yi yéen a koy développé, yéen a ci jëmal kanam, parce que tout le temps yéen xool ne lii bu ñu ko defee dina baax, nañ def lii, nañ xool léegi léegi lii. Mais jamono ji taxawaay làmbu neex na, événement yi bari na, ñu gis Alburax ñëw def ay innovation ci làmbu, tëgg événement yi bare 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 bare, indi fi ay waaw jàmbaar Siteu Modou Lo combat royal, indi fi ay deux avance, trois avance pour xale yi gën a mën a am liñ bëgg ci làmb. Tey taxawaay boobu ci làmb noo ko gisee?
Waaw, xam nga lamb mooy avancé rek. Parce que lamb mooy avancé, loolu lañ soxla. Li ñu gën a bëgg rek moom mooy sponsor yi ñëw jàppale jeunesse su promoteurs yi, surtout les jeunes promoteurs. Gis nga Makan keroog bi ñu demee Kaolack. Waaw, ci biir cœur de ville, gis nga nu mu demee woon. Waaw, ñu jàppale ku mel ni Makan, ku mel ni Alburax, ku mel ni Mansour Sow. Ah Mansour. Waaw, ku mel ni xale yi Modou Baye Fall gi nga keroog ñu mu def. Waaw, ñu mel ni Baba Diaw, ñu mel ni Go et Salam, ñu mel ni Ibra Diouf Mbewaan, lé Ibulaay, surtout Ibulaay gi nga. Waaw, xale yi juste surtout rek ñooñu ñëpp, Mor Diouf. Waaw, ñooñu ñëpp dañ leen war a jàppale. Parce que ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñooñu seen lépp moom mooy pour lamb avancer rek. Waaw, ku si tëgg rek gis nga ni muy mel. Parce que xale yi xam nañu xale yi, te xale yi miinante nañ ci ay jeunes lañ comme ñoom. Parce que loolu lañ bëgg ci lamb, lamb avancé, surtout Alburax. Nga xam ne gis nga lu mu teg diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, yooyu yëpp, diggante Guy gi Ada Fass, boo gisee Jos Liss Ndiago, yooyu yëpp ay innovation la yoo xam ni grand contre petit, yooyu yëpp dafay am solo. Dafay gën a avancé lamb. En tout cas lamb mi ngi dox. Li ci des mooy ñu gën a defaraat toogaay yi rek, ñu gën a yéenante jàmm pour lamb gën a avancé, pour jeunesse bi gën a mën cee gis seen bopp. Ndax lii dafay téye jeunesse bi, parce que facteur de développement la. Waaw, mais bu xol yi dëppoo rek, ku nekk xam nga lamb dafa yaatu. Ku nekk mën ngaa jël sa wërsëg te doo gaañ sa morom. Parce que benn bool la rek, benn ndab la rek bu ñëpp toog di sukk, di dank, di sex. Soo bañee fot da ngay def ndànk.
Voilà, bul def loo xam ne doo ko mën ëllëg si biir nga am si kii. Mais buñ xol yu booloo rek, ku jàpp rek sa morom ñëw jàppale la rek, union fait la force rek, lamb mën na avancer. En tout cas lamb bi daal mi ngi dox daal pour l'instant, parce que jeunes yi, xale yi ñu ngi si gis seen bopp daal.
Mu ngi dox dëgg la.
Waaw, loolu am na solo trop. Waaw, benn moom mooy Lac de Guiers. Xam nga waaw, xam nga Lac, wax nga ko, tudd nga ko léegi.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko liberté, parce que jombul kenn. Soo demee ci kaso bi, wàllu yaa nga fa, imam yaa nga fa, loo gis ma nga ci biir kaso bi. Jombul kenn, mais nattu la. Nit dina def ba ñu dugal ko fa natt tamit, nit tam dinañ ko tuumaal ba dugal ko fa, nit dinañ ko accuser ba dugal ko fa, nit dinañ ko defal loo xam ne sax yoonam newu ci ba mu dugg kaso. Loo gis ak nattu la ci jaam bi, da koy nangu. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla delloo liberté am ak ñi fa nekk ñëpp, parce que nit la boo xam ni war nañ ko, am na diine, am na yar, am na teggin. Mais nattu Sëriñ Tuubaa dugg na kaso, Alaaji Maalik ku ne dugg na kaso, Seydina Limaam ku nekk. Ay nattu la yoo xam ne dafay nekk ci jaam bi, mais na koy muñ. Mais nag genre business yu mel nii, il faut éviter, da nga koy éviter, da nga koy éviter, parce que nit tamit bu fekkee da nga borom caq du xeex ak borom baatu nen.
Dëgg la.
Comme Lac dafa am tur, nekk porteur de voix, am tur, xëy na dañ ko nax ba dugal ko ci, wala ay piège la, wala nattu la, suñu borom moo xam.
Waaw.
Mais na koy moytu rek. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne si jàmm ak ña fa nekk ñëpp si barke Seydina Mohamed. Lac, ndax Lac champion la, ku yaru la daal, ku baax la.
Dëgg la. Loolu sax la ci bëggoon waxtaanee tuuti rek ci problème mu Lac de Guiers, parce que dañuy gis que ni Yàlla suñu borom may ko tur ci li nga xam ne mooy ci làmb. Ñu bari na mosuñu ko yaakaar ci lu mel nii di wax mos a arrivé ci àdduna, mais lu mel ni daal dal ci ko am na nag ñoo xamante ne comme ku ci mel ne Sadio Mané yëkkati na ci lu ci mel ne 10 million jàppale ko Lac de Guiers.
Waaw, xam nga ñu ngi ñaanal Sadio Mané, parce que Sadio Mané vraiment ñun kenn dul wax sax kuy Sadio Mané. Doomu réew, doomu Sénégalais la boo xam ne dafa am modestie bu nekk si moom, parce que xam na fi mu bokk, dafa juddoo ci modestie, màggee ci modestie, Yàlla indi wërsëg, alal dab ko, lépp nag ci liggéeyu ndey, ci mbaaxu suñu borom la. Muy nit ku baax. Sadio Mané def ci réew mi loo xam ni boo demee Bambal gi mu dëkk, gis nga nu mu ko def. Kon nit ñi mel noonu lañ soxla. Kon nag su dimbalee Lac de Guiers, muy mbokkam di sénégalais comme moom, mu nekk tolof tolof, Lac ak nu mu mel, kooku wareef la ci moom, te mu am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla fay ci yiw boobu. Loolu mu def Yàlla, Sadio Mané, Yàlla na ko Yàlla fay ci loolu mu def, parce que jàmm bi day dimbali jàmm bi rek saa yu nekkee ci problème. Waaw, sa mbokk sax bu nekkee ci problème da nga koy jàppale, bu fekkee mën nga ko, nga génne ko ci. Loolu mooy dëgg. Mais ñu ngi koy remercier ci loolu bu baax a baax. Benn moom mooy Lac de Guiers, dañ ko xam, dañ ko yar, parce que ñun fii mig lañ ne woon.
Dëgg la.
Waaw, Papis mi ngi màggee fii mig, ñu nekk fii mig, mu nekk booy bu yaru, am diine, calme. Suñ Papis xaw ma ko tey nii rek. Waaw, dafa màggee suñu kanam, nekk champion, am yar nag, ni mu mel naturellement noonu la mel. Fonk ndeyam, yaayam, yal na ko Yàlla yërëm, muy Rama. Ñu ñoo ko yóbbu Yoof, ànd ak denc ko lépp, ñu nekkoon suñu dëkkandoo bu baax, papaam tam nekk ku baax. Lac nekk fii mi ba màgg fa, ba Yàlla defal ko teraange yi. Kon xale bu yaru la. Natt dafay ñëw, natt dafay ñëw, mais xam nañu jikkoom ak lu li jikkoom ak lu jikkoom.
Waaw.
Waaw, tur nag dina tur nag tur siiw daal du jàmmi borom.
Du jaan borom.
Voilà, loolu moo ko dal.
Dëgg la.
Waaw, cat nag dafa gaaw. Waaw, nit dina baax moom yàgg, cat dugg ko mu renversé wu. Cat moo ko dugg rek. Mais ñu ngi koy ñaanal daal, ni nga ko waxee rek, yal na ko Yàlla suturaal, génn ko foofu mu nekk ba dellu ko ci njabootam.
Amiin waay.
Ah, ndax làmb rek moo ci gagné, ndax famille làmb ñoo am lu leen naqari.
Dëgg la.
Na ci làmb ñëpp jàpp, na ci famille làmb ñëpp jàpp, muy président CNG bi Alioune Sarr, Bira Sène ak ñëpp, promoteurs yi, ménagers yi, ni ñu ko jàppale, parce que yàgg na apporter lu bari ci làmb.
Ci la.
Muy Lac de Guiers yàgg naa bëggal ay fans clubam, yàgg naa bëggal làmb, yàgg naa dundal làmb. Kon ni ñu ko jàppale situation yi mu nekk, Yàlla dimbali ko ci mu génn te mu bañ ci delluwaat rek, ci barke Seydina Mohamed alayhi salaam, barke Cheikhul Khadim.
Amiin waay. Amiin waay. Amiin waay. Amiin waay.
Voilà, kontaan nañ trop.
Amiin waay. Jërëjëf Père Modou Bey, loolu am na solo lool ci Babacar ci waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañ ko ci ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Beneen bi fan ni ñu benn polémique bu am ci làmb, que Aziz dafa amoon benn proposition bi mu gën def ci làmb, que ñu bari nee nañ loolu bu amee ci làmb rek mun na yàq droit wu CNG ci làmb, mooy que damay créer li nga xam ne mooy beneen couronne, tëgg ko ba xamante ne Balla Gaye ak Tapha Tine, ku ko daan da ngay nekk roi wu roi bi ngeen bi fi nekk, roi bi fi nekk, da ngay nekk roi am bu mag gën a mag ci làmb.
Waaw, Aziz moom kilifa la, c'est un promoteur. Neen dafa bàyyi lamb, mais Baye Ndiaye moo nekk ci kanamam. Rakam la, ñoo bokk ndey ak baay, mën na jiital rakam nekk ci ginnaawam. Aziz tamit su ko neexee mu wax loolu moom, mais bu ñu waxantee dëgg rek, benn roi des arènes moo fa am, muy Modou Lo, amul ñaar. Dégg naa mu wax empereur.
Waaw, empereur.
Waaw, empereur la wax. Xam nga empereur moom moo devancé roi.
Waaw.
Empereur moom xala moom empereur boppam la, parce que moom moo tëgg làmbam, tëgg événement bu ko neexee mu am lu mu fa dugal moom Aziz. Mais Sénégal, le monde entier, diaspora bi, le monde de la lutte, amateurs yi ñëpp xam nañu Modou Lo mooy le roi des arènes, ndax Modou Lo moo jël roi bi ci Eumeu Sène, kon il est le roi des arènes. CNG nag am na lu mu waxoon si bu njëkk bu ñu nekkee si làmb ñun xam nga yàgg nañ ci làmb ji, danaa dégg 80 81, c'était le Manga 2, 80, 94, 97, Manga 2 mooy roi des arènes. CNG moom la mentionné woon ci ñoom, moom la officialisé woon. Manga 2 roi boobu la ñu xam ci moom. Bi Tyson ñëwee daan Manga, Tubaabu Joor nekk na roi des arènes, ndax Tubaabu Joor daan na Manga. Tubaabu Joor daan na Manga si reñam, kon Tubaabu Joor nekk na roi des arènes. Tyson ñëw dajeeg Tubaabu Joor daan ko, nekk roi des arènes. Bombardier ñëw daan Tyson, nekk roi des arènes.
Dëgg la. Jërëjëf.
Du dëgg? Ah, Eumeu Sène ñëw daan Bombardier, nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Balla Gaye ñëw daan kan? Daan Daalin góor gi Yékini, ah, nekk doon roi des arènes, nekk roi de Guédiawaye.
Waaw, Yékini doon.
Mais benn roi la, ku mu neex ak ku mu naqari. Affaire bi bu du complexé, bu ñu complexé, noonu la làmb tëddee, noonu la jamono tëddee, noonu la làmb dikkee.
Dëgg la.
Modou Lo, il est le roi des arènes. Aziz dafay wax lu ko neex rek, dafay wax lu ko neex rek.
Dëgg la.
Waaw, xëy na bon, Yàlla may na ko tur, Yàlla may na ko wërsëg, Yàlla may na ko alal.
Dëgg la.
Voilà.
Wala muy jaay événement bi.
Waaw, mais d'accord, mën na jaay événement am, mais bu mu dévaloriser le roi des arènes, mën na jaay événement am, am na ci droit.
Marketing.
Mën na jaay Tapha Tine ak Balla Gaye, mën na ko jaay, am na ci droit.
Balla Gaye.
Combat bu mag la, Tapha Tine Balla Gaye. Mais empereur bëgg a dindil roi bi si Modou Lo mooy le roi des arènes. Modou Lo mooy roi des arènes. Kon Aziz, il est bien, baax na, nitu événementiel la, nit ku mën xam événement la, ku mën a jaay, ku xam marketing la, ku am, ku intelligent la, ku yeewu la, ku baax la, njëriñu réew mi la, njëriñu làmb la. Ndax yii am yëpp tey si Baye Ndiaye, Aziz la. Su ko neexoon mu fat yëpp, parce que moom mooy kilifa gi, mooy kilifa Alburax.
Mooy kilifa gi, waaw.
Su ko neexoon mu effacé wu, mais Aziz mi ngi dugal loxoom ci réew mi, kooku dañ ko rafetlu, dañ ko rafetlu bu baax a baax.
Dëgg la.
Mi ngi dugal ci jeunesse bi loxoom, mi ngi jàppale làmb, mi ngi soqali làmb, mi ngi développé làmb, kooku nangu nañ ko, c'est la culture sénégalaise. Mais roi bi, c'est le Modou Lo, Modou Lo xarañ.
Modou Xarañ.
Waaw, moom mooy roi des arènes.
Dëgg la.
Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko neexee moom mu def empereur, def colonel, def lu ko neex, am na droit, parce que événement moom Aziz.
Waaw.
Waaw, Aziz nag ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare.
Ndeysaan.
Nit ku baax la, ndax Aziz, sëñ Abdou Aziz lañ ko tuddee.
Dëgg la. Ndeysaan.
Nit ku baax la, mi ngi doxal réew mi, mi ngi social, mi ngi def lu baax.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mais Modou Lo mooy roi des arènes, nañ ci bàyyi xel bu baax, bu ñu yàq loolu, waaw.
Loolu am na solo loolu ci li nga xamante mooy ci làmb. Mais dañoo gis ñaari xale. Boy Diop, ku ci mel ne Talfa, ku ci mel ne Luis Ndiago, ku ci mel ne Pakola. Mais ñeenti xale yii nii, mais ñu gis Luis Ndiago dafa sonal Ada Fass trop.
Waaw, xanaa xam nga lii, xam nga ñooñu nga lim ñëpp, c'est le grenier de la lutte sénégalaise, le grenier. Ñooñu la crème de la lutte sénégalaise, ñooñu ñooy crème bi. Ñooñu ñooy nekk roi des arènes ëllëg. Ñooñu nga lim ñëpp, des na sax.
Waaw.
Des na Ada Fass ngi ci biir, des na Ibo bu Kër Mbaye Fall ngi fii.
Ada Fass, waaw. Ibo.
Waaw, boo yooyu nga xam ne mën nañu bëre.
Waaw.
Boo demee kees, bu ko yàqu, bu yàqul carrière, waroon na bokk ci loo bi, muy rakk Modou Anta bi mu tuddati, ñooñu bokkoon na ci loo bi.
Laay gote.
Ku mel ni Mbaye Guy gi dafa bokk ci loo boobu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, bari na jeune ji, bari na sox war na mën a ñëw bokk foofu.
Mor Kankan.
Moom kankan loolu Mor kankan la muy liggéey.
Dëgg la.
Ah, même booy bi ñang baalo, ah, bokk nañ ci loo boobu.
Ña yii daanaan la, daanaan la.
Même Giro Seras, ay booy am fit lañu.
Juróom. Dëgg la.
Ñooñu ñëpp mën nañ bokk ci biir catégorie bi, ci crème bi, ci grenier bi. Kooku mooy grenier daal du Sénégal. Kooku grenier boobu nag lu ne mën na fee génn. Mooy booy Jóob bi ngay gis nii, gis nga li ko topp keroog.
Waaw.
Nga Siteu, gis nga Siteu bu Ngor, li ko topp keroog.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dañoo bokk ci biir loo boobu. Ñooñu ñooy grenier de la, ñooñu ñooy crème bi la lutte sénégalaise. Ñooñu ñëpp nga lim loo boobu yëpp, ëllëg ñooñu ku nekk mën na cee génn nekk roi des arènes, parce que ci yoon woowu la ñu nekk. Mbooloo topp na leen, ay phénomène lañu, am nañu coow. Kon Talfa rek ba ci Youssou Ndour bi ci la bokk.
Waaw, Youssou Ndour.
Ci la bokk.
Dëgg la.
Youssou Ndour bu Père Balla.
Bu per Balla.
Ñooñu ñëpp ay maanaam ay grenier lañu yoo xam ñu ngi ñëw, bu ñu leen toppee lu ne mën na fa génn. Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Lamb ji nag mi ngi dox, ñooñu nag ñooy dese lamb ji, ñoo moom lamb ji, ñooy neexal lamb ji.
Dëgg
Ku bëgg a tëgg rek da ngay dugg foofu, Pour mu def ambiance, pour mën a def làmb, nga génnee ci xale yooyu champion. Ñoo mooy groupe boobu nga lim léegi, waaw.
Mais taxawaay Boy Diop ci làmb, xale boobu.
Waaw, Boy Diop phénomène la. Te dégg nga communication am, xale la nag. Day def yëfu xale. Amagul maturité ba léegi.
Waaw.
Amagul maturité bi, xale la. Mais nañ ko encadré. Buñ ko forcé. Waaw, li ma lay dolli ci Boy Diop mooy avenir la. Avenir u làmb la, phénomène la buy ñëw. Njoon la te xale la, dafay màgg, te mbër la, njool la, te mën mbëru tànk la, mbëru loxo la. Te ñeme na. Te am na amuru làmb te dafay làmb.
Waaw, day làmb.
Day làmb, voilà. Léegi nag boo amee xale bu mel noonu, da nga koy encadré, nga bañ ko forcer mu dem. Nga Boy Diop tamit li ma koy digal moom mooy bu ko succès dab ba mu yëkkati boppam ba ñàkk li mu amoon. Ñu bëri, xale yu bëri gi ñàkk seen avenir.
Waaw. Succès bi.
Teel a gis succès la. Bu mu gis succès, ñi mu àndoon nañu ànd ak ñooñu. Ñi ko encadré ba mu egg fii tey, bu mu xeeb kenn, na ko dolli kay, mais ñëpp ni leen joxaat cër, joxe boppam. Bu joxee boppam, li mu bëgg dina ko am ci làmb.
Léegi.
Waaw, ndax champion la te mi ngi ñëw te mi ngi ci yoon. Ñëpp gis nañ keroog bi mu def stade bi. Te mi ngi koy def, defaat na ko deux fois, defaat ko trois fois.
Waaw.
C'est le cas de Mor Kankang rek.
Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp ku si joxe sa bopp rek di ndaw, di nga am li nga bëgg. Mais saa yoo yëgee sa bopp ba succès jàpp la, da ngay daanu. Ndax ku fàttali li nga faloon, ah, li nga faloon gi ñëw. Voilà, loolu mooy loolu la ñoom Boy Diop moom loolu laa koy digal moom. Na gën a am yar, am discipline, xam ñi ko encadré, xam fi mu jóge, xam fi mu juddoo, xam askanam, xam yëmbal gi mu jógee, xam li mu mel ni yëmbal la, mu bañ a décevoir. Su ko defee dina dem. Kookoy Boy Diop, c'est le champion, waaw. Diop de, waaw.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Thiat Daouda Fall, Pape Ndoye.
Yow nag yaa ngi wax combat bu yéeme. Yaa ngi wax combat bu doy waar.
Waaw, Thiat Daouda Fall ko ñu ne mooy doon nay Balla Gaye ah. Mais boo ko xoolee Balla Gaye ngay gis, Balla Gaye mu 2006, Balla Gaye mu bëri na Ousmane Diop, Balla Gaye mu bëri na Coly Faye.
Waaw. Waaw, jël na trace Balla.
Trop sax.
Waaw, benn trace la. Thiat Daouda Fall jël na benn trace. Jël na benn trace muy trace Balla. Si forme bi, si taxawaay bi, si lecture bëri bi, si vision bi muy bëri bi Balla bëree, lépp jël na ko. Si taxawaay Balla lépp jël na ko, d'accord. Parce que jar na roy Balla, jar na roy, champion la. Thiat Daouda Fall nag, bul fàttali ni dafa bokk ci askan Waalo. Waaw, Thiat Daouda Fall ndax doom yi mag la. Waaw, doom yi mag la, ndax kuy baayam ñu ne Daouda Fall. Te seetaan naa baayam du benn du ñaar mu bëre. Waaw, seetaan naa papam mu bëre sama kanam. Combat bi ma gën a neex ci baayam bi ma ko seetaanee, diggante moom Ambroise Sarr la. Muy combat bu neex, te boobu Ambroise dafa jógee ci Alioune Seye. Ndeysaan, maa ngi lay wax histoire. Waaw, boobu Ambroise dafa jógee ci Alioune Seye, daan ko jël bu rëy. Waaw, daf ko wañ rek rocceeku. Xam nga Ambroise c'est un grand champion pour que grec-romain daf ko mokkaloon. Même ci façon grec-romaine sax la daan woon Père Balla, la daan woon Alioune Seye, parce que dafa doon jàpp ko rek, béj ko, rocceeku, bu def quatre appui. Xam naa loolu métti woon na nag Waalo trop.
Waaw.
Si la Père Daouda Fall si la moo ko furli, moo jël Ambroise daan ko jël bu rëy ci taxawaay bi. Thiat Daouda Fall mi ngi jël bàyyam ci taxawaay, ci siggi, ndax paxam da doon sigg, paxam da doon riñaan. Waaw, da doon riñaan. Des fois sax suñ ko bàyyee mu bëre, Thiat Daouda Fall suñ ko bàyyee mu bëre, nga gis mbër kaamil. Dañ koy téye des fois, dañ koy téye, mais bu jàppee, ndax ci jàpp bi la nuru Balla.
Waaw.
Waaw, si jàpp bi moom da ngay dóor muy làmbatu seet. Léegi dóor yooyu ñu koy dóor muy bàyyi muy dal, du baax ci moom. Su dajee un puncheur rek, mën na ko toucher, mën na ko gaañ.
Waaw. Mën na ko gaañ.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais dañ koy bàyyi muy bëre, parce que dafa yor style Balla Gaye, parce que Balla loxo yi dafa jot, macha Allah, dafa am avant bras, te booy bi dafa am avant bras, bu jeexee bu jàppee dafay dem, du bàyyi. Kon nag mbër la moo xam ni avenir u làmb la, nañ ko bàyyi xel. Waaw, ndax les deux mooy magam rek, te les deux ku xamul les xam ne les daanaan la woon.
Waaw.
Voilà, léegi si dafa nekk ci kër goo xam ni dafa fekk ngemb.
Waaw.
Voilà, kon day am fit woowu daf ko nàmp. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Thiat Daouda Fall c'est un futur champion. Suñ ko jàppalee te cat lu muy wax rek, cat seexlu leen rek, Yàlla mën na ko dimbali mu dem.
Waaw.
Voilà, ñu waaw foofu daal si Thiat Daouda Fall mun naa la si mun na loolu.
Waaw. Am na solo daal.
Waaw, damay bañ a xóot nag si analyse bi, muy gën a feeñ, muy gën a feeñ, mais nañ ko tënk foofu rek.
Dëgg waaw. Dëgg la.
En tout cas c'est un futur champion fa Thiat Daouda Fall, voilà.
Incha allah xam naa ne ba moytuwul.
Waaw, Pape Ndoye, Pape Ndoye.
Waaw, Papa Ndoye.
Waaw, Pape Ndoye dañ ci wax parce que Pape Lac Rose moo ko mooy magam.
Waaw.
Pape Ndoye, Lac Rose mooy magam, te mbër mu ñeme la.
Te dafa ñeme, dafa mën a xeex, dafa am fit. Waaw, combat bi nag, combat bi amul favori de. Waaw, ndax Thiat Daouda Fall am na combat. Si combat bi nag la ñuy xam ni booy bi war na mën a yéeg. Est-ce que échelon war dafa mën a dafa war a wàccaat ci combat bi la, ndax mi ngi bëre koo xam ni am na fit, ñeme na te du may dara, te Fass koy ngemb. Te Fass dañoo xam làmb.
Fass bu ñu bëggee bés day yéeme de.
Waaw, te dañoo fonk bis bi ñoom. Waaw, Fass dañoo fonk bis Pape Ndoye bi ak Thiat Daouda Fall. Dañ ko fonk trop. Kon ñu bàyyi ci xel ba xam ne combat la boo xam ne daal que le meilleur gagne, mais ñu bàyyi nag ñaari ndaw la daal, ñu def fair play, ñu bañ ci def benn incident boo xam ne dafay yàq làmb ji. Xam naa làmb ji du yàq, làmb ji neex, làmb amateur la nag. Ñu ngi koy may amateur yëpp. Dëgg la.
Incha Allah. Jërëjëf Père Modou Bey, xam naa ne waxtaan bi am na solo lool, comme yaram bi xawul neex noonu. Ma tëggee rek ci Ama Baldé Gris Bordeaux, ñu tëjee foofu rek nga tàggatoo ak mbokki àdduna bi. Ama Gris Bordeaux, combat bu ñëw na moom presque moom.
Waaw, presque ñëw na, defe naa Le 30, le 30 juin bi ñu jëm.
Le 30.
Lac Rose moom beneen combat la. Waaw, surtout Jackson, Lac Rose mi ngi bëri booy bu yéeme. Voilà, su ko xaaree rek dina am lu ko naqari. Waaw, ndax Jackson mbër mu féroce la. Waaw, dafa féroce, waaw, dafa féroce te boo ko déclenché dafay mel ne dafay déclenché wu moom. Saa yoo ko touché dafay déclenché. Moom ne du gaaw déclenché, mais saa yoo la waaw, saa yoo ko laalee rek lamb ji ubbeeku. Kon Lac Rose war na jël matuwaay bu baax a baax ci xale boobu. Ndax dafay bëri si kaw, dafay bëri suuf, te dafay roofu. Waaw, Lac nag xeexkat la, puncheur la. Waaw, day reñaan, mais na bàyyi xel bu baax, am na combat bu baax a baax a baax a baax a baax diggante moom ak Jackson. C'est un grand combat pour moom. Voilà, si lay war a wanewaat boppam nag pour bokkaat ci làmb ji. Waaw, si Lac Rose moom, Lac Rose. Waaw, Ama Gris moom toujours maa ngi focaliser ci Ama Baldé ndax mooy ndaw. Waaw, instant yi ma gis nag nee nañu Gris moo ëpp doole. Ndax gars yi loolu la ñu wax. Ni ma gisee Gris toog, Ama toog, mais daal Ama du xaar Gris. Ama, Gris na préparé loolu. Non, du bu arbitre bi di dindi loxoom. Ama, Gris na préparé Ama bu baax a baax. Ama mi ma gis dafay yëg si kawam. Ndax gis naa melokaanam, gis naa ni mu taxawee ni keroog ci contrat signature bi. Te Gris gis naa ko mu calme ba léegi, mais mi ngi en fraîcheur, am na doole. Mais bu arbitre bi génne loxoom, Gris bu jëlul ay matuwaayam, Ama ci kawam lay jëm. Combat bu yéeme lay nekk nag. Waaw.